Ñëpp fii laay tàmbalee yéen ci seen revue de presse sil sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan moox la li xew ci réew mi. Askanu sunu gaal gi, yëgle gaay gi ne li gaal gi yëpp neexul kenn ci réew mi. Weetetet réewum Sénégal, gaynde yi nga xamante ni ñoo génnoon démb rëb bi ubbi yéene kaay bi dajeeg waa Pays-Bas, Hollande. Ma ni la bu doonu kéwal la. Yëgle kaay bi ne ñaari béjjén yu ñaw ba àgg ci loolu la nu am woo pop pop jam ko jamaat sunu askanu sunu gaal. Sunu gaynde yi ni ay ni dëcc ni bipp ci suuf. Sud Quotidien yëgle kaay ni ma Coupe du monde Qatar 2022 bi, sunu gaynde yi dañoo daanu ci seen premier match. Suite d'entrée lañu def dëgg. Rëbbkat yi dem nañu rëbbi, ma ni gis ma Famara, waaye ñoom mu lay jàkk Ismaïla Sarr ak ñañoo àndaloon def nañ lu nu mën ak lu nu mënul, waaye ba tey jamuñu. Moom Aliou Cissé ma leen dugaloon ci terrain bi, yebal leen ci àll bi ngir nu dem rëbbi. Ubbi yéenekaay bi, moom day nee daa am lu ko bett lool ci premier match bi lay. Walfadjri Quotidien gën koo boogal micro ba ni ko waxal, mu ni waay waay, man mii maay coupable bi, lu jiin njaaga de maay njaag. Est-ce que yëglekaay bi samp laajam di laaj ana lan moo tax plan bi nga xam ne moom la El Tactico Aliou Cissé tegoon daa di faussé? Lanu rey day bokk na ca blessure musculaire bi nga xamante ni moom la Abdou Diallo am ak Zeynab Kouyaté bi nga xam ne mooy met fa ñoom ñaar ñëpp ñu génn ci terrain bi lay. Enquête yëglekaay joxaat kàddu ga Aliou Cissé, mu ne bu ëllëgee nañu gën a efficace, waaye nañu agressif laa nañ dooni gaynde xiiru hiñ jël li nu moom. Est-ce que mani offensivité bi moo xaw a des lay lay la la ngay xool ñoom Ismaïla Sarr, ñoom ñeneen ca terrain ba ak ñoom Krépin di lu ne dinañ ko man daw, dribblé, duut, passe, lu ne dinañ ko def, waaye dugal ay problème. Ak su pop yëgle kaay ni ma ñun dañoo am lu nu bett dëgg dëgg dëgg, ndax war na noo mérito lu ëpp lii. Ñun ay champion d'Afrique lanu lay dëgg la. Aliou Cissé dëggalaat boppam ni lépp mooma, lu jiin njaaga mooy njaag, mooy coupable ba mag bi, ndax kat moom ne ku ñàkk match balaa ñu ko jiñ kenn nañ ko jiñ ko suba ba nuppi. Moom Cissé ne match bi match bu haut niveau la woon de, waaye gis nga sunu match bi nu am sunu diggante Qatar ay boobule match de ab sàññ tàccu la, ma ni décisif la war a doon, ma ni faaw nu gañ ko ngir mën a bokkaat ci pom yi. Yëgle kaay bi ni ma pom yi day li tax démb lanu bëggoon amuñu ko, ma ni waay waay nan ko waxta dee, ma ni attaquant yi ci kaw lépp ñu ngi ko doon def, waaye amuñu finition, dugal lanu deful. Kanu manqué xam ngeen ko, muy ñaancoo Sadio Mané noonu manqué. Su pop ni ma waaw, manque de réalisme Ismaïla Sarr ak Krépin Diatta, finition bàyyi des sa dëgg dëgg. Ismaïla wane na boppam démb, ma ni mettit ba mettit jeex. Yankhoba Diattara mi yëglekaay bi ni ma nit du ko ëpp mettit ci réew mi, premier match sam ñu gañ ko, moom kay yéeme na te doy waar. Ma ni remplaçant itam kenn xamul lii lu muy niru te dëgg dëgg dese nañoo ne ci match. Stade yëglekaay ni ma Edouard Mendy dëgg dëgg am lu ko bett la def, ma ne jaaxle la def ba jommi. Gana Gueye moom mi ngi woon ci match am. Krépin Diatta ak Ismaïla Sarr, yëglekaay bi ne timit la ñu def laa la wax ci li jëm ci wàllum animation bi le. Revue de presse du jour ko xamle. Koulibaly ni leen moo nag am na ñaari final yoo xamante ne war nañ koo football suñu diggante Qatar ak Équateur lay amatul, nanu dem def lu nu mën ak lu nu mënul ba gañ. Yow mi doon wër ki nga xamante ni moo di Karim Meïssa Wade, yëglekaay bi ni ma gisees nanu ko ca terrain ba. Ubbil yéenekaay bi, ma nga woon ca Qatar ca Lion di waxtaan ak a kaf ak a fooka ree ak ñi nga xamante ne ñoo di supporter yi askan sunu gaal gile. Maa la ko wax de, moom kay match bi yéema la def te doy waar. Ma ne ci première mi-temps bi gaynde yee moo man bal bi, ma ne sa dëgg dëgg lu mu dee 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 war na noo ñibbeeg benn point muy nii doon footballal dal noonu nax bàyyi ba cëppaa ndaw ga ñu roof rocci nax ñu téye seeni bal di paasante ka yaatal ci ñu sëgg rek ñu dóor mu dugg. Njiitum réew mi président Macky Sall bokk ci ñi jiitu ca vestiaire. Yëglekaay bi ne ngir yëngal gone yi, may leen jom, fula ak fit ak fayda. Ci am ba des daal moo di ki nga xamante ni moo di Cheikhou Kouyaté ak Abdou Diallo, ñoom day dinañ dem ca docteur ba nu xool leen ndax des nañu mën a football aljuma ak jàmm ak salaam. Dëgg dëgg ay jàmbaar lañu te ñu ngi leen di xaar bu baax a baax ci sunu diggante Qatar, muy match derby di match njaaru ndéem. Yëglekaay bi ni ma moom kay Qatar moo organisé, dañu koo dóoroon, dina def lu mu mën ak lu mënul ba dóor askanu sunu gaal. Bu bañee génn ci pomi moom it dina def lu mën ak lu mënul ba dóor. Dëgg dëgg waa ji itam yëglekaay bi di Réew mi Quotidien ni ma nit du ko gën a ñàkk jom ci réew mi. Xoolal ma waa ji la mu def moo di jéem a séduire laa la wax, jéem a nekk ak ka nga xamante ni moo di jabari frère am ngay seet lii rek ngir bëggantaa sim mari nga ñam wellalal. Mbir mu yéeme te doy waar, moomu mbir yéeme na, waaye mi la mbir di ko gën a yéeme te doy waar. Libération yëglekaay ni ma ci 2 fan laa la wax ñu daal di gis ñaar laa la wax jàpp ñetti tànk yi ñu dagg ci réew mi le. Alxames laa la wax gisees nanu am mbuus laa la wax moo xamante ni yëglekaay bi ne ab tànk ca ne. Aljuma itam ca jas yëglekaay bi ne ma ay xaj ñoo sulli ñaari tànk yu nu dagg. Wellalal moom mbir mi ku ko fa suul, mbir mi yéeme te doy waar. Ay waay lii lu mu doon, ay moytu leen askanu sunu gaal ci réew mi. Ku wax lii wax la ca des, man la xoolal ma gerte gi, prix bi nga xamante ni moom la nguur gi teg ci réew mi le 275, waaw, 55 yi baykat yi dañu ko woon ginnaaw laa la wax. Ñoom baykat yi day neeñu duñ bëgg benn yoon golo di bay baabun di dundee njëg gi, prix bi arrangé wu leen. Fi mu toll ni tembe ña nekk ci guddi gu bët setagul. Yëglekaay bi ni ma di waa ITV ñoom ci seen jëmi bopp ci ay xëccoo lañ nekk ak waa CNRA. Réew mi ko di ña yëglekaay ni ma signalub ITV bi dañ koo dagg. Est-ce que sunu làmb yëglekaay dikk wax lu bare bare ci li nga xamante ni moo di diggante Ama Baldé Gris Bordeaux. Bécaye Mbaye yëglekaay bi ne yëkkati ci ay kàddu ne Ama Baldé na mooy toowu daanu ci pièce bi. Gris na xaar de te xam ne am na combat bu mu dul yekkale fenn, combat bu rëy bu nar a neex, combat explosif lay wuyoo. Moom kay wax naa la ko, combat am ñaar ndéem la, dina neex dina yëg. Waaye daal sunu diggante Qatar itam di combat njaar ndéem. Man gaynde yi bi yoon na ngeen jam li ngeen rëbbi raag ba naaw ngir gañ Qatar. Buñ ko deful day làmbaay ñaaw. Si laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaakin jëf. Xëcc bu daggul dikk. Waa la ko wax. Waaw, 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 jàmbaar jàmbaar ay wàcc ca waar wa. Gaa ñi wax dëgg football nan def nan lun mën ak lun mënul, waaye gis nga mi ngi noonu. Xaw problème mu tactico rek lan am ci lii, problème mu tactique dan noo nax ca fin ba. Ma ni dan noo nax, dan noo nax, dan noo nax ca fin ba. Ma ni ci fin bi dan noo nax, dan noo nax. Waa Hollande dan noo nax. Ma ni góorgóorlu nan, def nan lu nu mën ak lu nu mënul, waaye ca fin ba Hollande dan noo nax laa wax. Waaw, ma ni dan noo nax. Chet tet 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 wii, dan noo nax de. Lu nu mën ak lu nu mënul def nan ko. Waaye daal nag ni mu demee nii nag metti na nag. Waaye nag saa iraa nag dina ñëw de, lépp dina baax incha allah. Gone yi def nan lu nu mën ak lu nu mënul ci njëlbeen, waaye ca fin ba la nu naxe, dan noo nax ca fin ba, mujjantal ga, finition ba. Nee naa leen ab yére sax boo koy ñaw finition ba la. Sama xol bi jeex na tàkk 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 rek démb. Ah, xëy na naan suñu café ndax gone yi man cee nekkaat ay ca. Ah, waaye nag ji tànk yi nii dox di for ci réew mi du ngeen ci wax. Ah, baax na. Moo réew mi fu mu jëm. Ah, man de jommeeti naa man. Ay tànk ñaar ba ñett. Ah, baax na, baax na. Ma ne xaaral ma xel sama café gii te dem man ba suba ak jàmm ak salaam. Àjjuma daal nan fexe ba gañ. Loolooy wax ji. Aca Cheikh Omar Diop maa ngi koy biggi bu baax a baax, Jibi Ba Aboubacar Dabo sama xarit, sama doomu ndey Aïcha Ndoom, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko jox wàcc waayam, di ko kontaane bu baax a baax a baax. Démb nag mbokk yi, sunu waa ji, sunu xarit Malick Sarr Gueye moo nu jàppaloon tànk, def ci liggéey bu am solo. Sama gaay yëpp génn jaajëfal ko, ñoom Jibi Ba, ñoom Aboubacar Dabo, ñoom Sakho sama waa ji noo def, Mor Seck bigg naa la, Pullo bigg naa la bu baax a baax, bigg képp koo xamante ne rek yaa ngi ñuy teewlu, mbokk yi, xarit yeeg dëkkandoo yi, way leen di commenter ak di abonné ak di partager ngir rek saa su nekk seen kaasu café yi di leen mën a fekk fi ngeen ne ak fu mu mën di doon ci biir réew, biti réew, ñu xele leen café ngeen naan naan na naan na naan na naan na naan na naan ba simbuleexu. Maa la wax lii, ngeen naan ba simbuleexu. Waaw, ndax café gi moom dañ koy xelli saa su nekk ngeen di naan, ndax yéena ko moom kat. Waaw, nit ki nag li mu moom moom da koy jël. Waaw, ma ne ko nit ki li mu moom kenn du ko xañ, dañ ko koy jox mu jël ko ba mu neex. Waaw, kon nag yéena ko moom. Bëgg naa leen yéen ñëpp, bàyyiwuma kenn. Pape Oumar ñoom ak Papa Diop borom Mali Bamako, Abdoulaye Sène Diop, ah Mamadou, ah sama waaye bopp ji sëñ Xaadim borom États-Unis d'Amérique, sëñ Moustapha Seck moom day dóor waar de, liggéey rek la xam. Nee na ma Fall Damel, ma ne ko mënuma joob rek. Ah, moo jaadu nag, moo jaadu de. Diallo Youssou Ñing également, El Hadj Sakho sama xarit, Amadou Dieng, Ibrahima Hakim Mbuup, ah Pulo sama xarit, Mortine borom Tine Info, Guèye ma Bigué, Pablo Amadou, ah ñëpp rek, Daam Kunta ñoom, ah Dosa Mbodj, ah Sodo Mbodj kooku sama xarit la, ah Modou Mamadou Moustapha Diouf kooku sama waay la, ah Modou Touré, Abdou Aziz Diagne, ah ñàng lëy ca Gosaas sama xarit, ah bégg naa ko bu baax a baax a baax. Ndumbe Touré maa ngi koy nuyu bu baax. Kafe gaa ngi noonu, bégg naa ci ñëpp, bàyyiwuma kenn. Mbokk yi, jox leen dig daje ba suba ak jàmm ak salaam. Jërë ngeen jëf.